Alquran kan la waxal? Nit. Alquran nit la waxal. Bu ko fekkee ci jigéen ji, xam ni fekk na fa nit. Bu ko fekkee ci góor gi, xam ni fekk na fa nit. Bu ko fekkee ci ndaw mi itam, xam ni fekk na fa nit. Waaw, moo tax baatu ciy jigéen ñi gannaaw gëla dikk. Waaw, baatub ciy jigéen ñi gannaaw gëla dikk, baatub ciy góor ñi gannaaw gëla dikk, baatub ciy xale yi gannaaw gëla dikk. Waaw. Yàlla nit la waxal, moo xam dafa musóoru wala dafa sol bonnet carré, yoonam nekku ci. Waaw, boo nee ciy jigéen ñi rek aada dugg, Yàlla génn. Jigéen ñi bu ñu nee cey góor ñi, Yàlla génn, aada dugg. Bu mag ñi ne cey xale yi, Yàlla génn, aada dugg. Waaw, ndax ku ci ne am na lu la yàllay doy, bu ko fekkee ci yow rek toog. Waaw.